Salaamaaleykum, maa ngi nuyu Lamay Sène, maa lay nuyu bu baax, di la wax ni tey rek li ma naqari, sama cri de cœur lii la. Fii yàgg naa ko dénoncé, tey dama fi ñëwaat, muy rond point case bi. Boo gisee oto yaa ngi nii, ñëpp a ngi romb, mais xetu saw mu ngi leen di bëgg a rey. Te vraiment nag réew doomu réew a koy tabax quoi, réew doomu réew a koy tabax. Boo xoolee, bëgguma filmer sa waay, mais gis nga ñu ngi ñëw di saw. Nii la nit ñi, ay mag yu jëmm ñooy ñëw di fi saw. Te am nañ yeneen possibilité, je pense bien war nañ mën a am feneen fu ñu saw. Mais li déplorable ci lii rek mooy la police est là, ah, ñoom ñu ngi fi, mais oto yi lañ gën a concentré wu ko environnement bi. C'est vrai que maire bi moo ci war a jóg. Foog naa fii zone pique-nique bi la, je pense, Aïda Sow Diawara. Mais ñu ngi koy woow, madame le maire, fii ni mu mel ñaaw na, ñaaw na lool lool lool. Lii mooy sama cri de cœur. Ay mag yi jëmm, gis nga kee di ñëw ne saw lay def, mu ngi noonu. Ay mag yi jëmm ñëw fii ñëw di saw. Gis nga lii dafa ñaaw, lii ñaaw na trop trop trop. Madame le maire, ñu ngi lay interpeller. Bu fekkee ni lii moom lu mënul ñàkk la, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay ñaan nga ñëw def fi ay toilettes publiques quoi. Voilà, bu ko defee nit ñi mën a ñëw di fi tuur ndox. Ñu ngi wax épidémie de coronavirus ak yeneen yeneen épidémie yoo xam ñu ngi ñëw, vous voyez, mais nit ñi fii la ñuy ñëw di saw. Lii dafa ñaaw, lii lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Wax dëgg Yàlla, mag du ko def. Ñu ngi ñëw di fi saw te bëgguma leen filmer, c'est ça. Mais wax dëgg Yàlla, lii du lu rafet, lii du lu rafet. Fii kenn waru fee saw, du bërëbu sawukaay. Sénégal nag mu ngi nii, ah, insalubrité bii mooy tax bu fi virus ñëwee, wallahi bu ñu Yàlla dimbaliwul, musiba naaru laay moo fii am. Mu ngoog, lii wax dëgg Yàlla, saa su ne man saa yu ma fi rombee sama xol day jeex, parce que environnement bi ñun ñoo ko war a mën a defaral suñu bopp. Xam nga mu ngi noonu daal, voilà, mu ngi noonu, mënoo wax lépp, mais la may nga xam ni rek, waaw, mu ngoog, rond point case baa ngi, nit ñaa ngi romb, ku fi romb da ngay taf sa bakkan. Voilà, te man li ma jaaxal Sénégal mooy dañuy gis ay mbir yu doy waar comme yii nii nii nii, mais kenn kenn du ko fullaal, yoonu kenn nekku ci. Sénégal daal sama yoon nekku ci, bopp sa bopp, sama yoon nekku ci rek ngay gis. Mais réew mu mel nii kañ lay développé? Kañ lay développé? Lu doy waar fii, parce que réew mi ñun ñoo ko war a mën a defaral suñu bopp. Voilà, on a tout ce qu'il faut, ressources humaines baa ngi fi, alal jaa ngi fi, lépp a ngi fi. Politiciens yi nañ bàyyi di détourner suñu alal te da koy def fi ñu ko war a def, di liggéey au service de la nation. Tey mu ngi nii, coronavirus a ngi fi dugg, ñu ngi am ay problème yu dul jeex, ñëpp a tiit. Ku tiitul ku ne rek sa waay nekkoo ci réew mi, parce que xam nañ ni mesures yi Angleterre mën ko jël, est sax Europe booy xool, France jël ko, États-Unis, ñëpp tiit, Chinois yi. Mais ñun Sénégal sa waay, ah, tey bu doon pays souverain lañ, dañ doon tëj suñuy frontière démb tey soogay ñëw, mais mënuñu ko parce que buñ ko defee doot ñu dund. Mu ngoog, lii war na tax ñëpp taxawaat, taxaw seetlu, xam ni réew mi li koy doxal mooy ñu jiital sunu bopp, jiital sunu Sénégal, am fullaak fayda, liggéeyal sunu réew pour mu mën a avancer. Damay bañ vidéo bi gudd, mais la may lii ñaaw na. Gis nga ni miir yi ñuulee. Mu ngoog, saw nañ ko sawa sawa saw ba mu xasaw. Bi ma fi taxawee nag, seetlu naa ni am na ñaar ñoo xam ñëw nañ bëggoon saw, sama wax ji tax nañu bàyyi ko dem. Mais tam aussi saw dafa doon loo xam lu précieux la ci nit. Nit day aajowoo di tuur li nekk ci biiram. Kon donc war na, buñ naan état mooy mairie bi, parce que démembrement la, war nañ mën a dimbali sénégalais yi ba nga xam ni comme jamono neexul, kër goo dugg ñu tere la nga saw, war nañ leen mën a dimbali ba ñu am tam fu ñuy mën a tuuree ndox tam ci mbedd mi quoi, ñi nga xam ñu ngi dund ci mbedd mi. Parce que comprendre nañ ni parfois kër goo dugg di fa ñaan pour ñu may la nga tuur ndox du yomb. Kon donc madame le maire, tu es interpellée, lii sa wàll la, na nga ko defar. Fi ma jógee léegi, Moussa Sy moo ko moom, moom lañ ko teg ci loxoom, na ko defar. Vous êtes là pour le peuple, il faut ngeen liggéeyal peuple bi. Loolu lañ leen falee woon. Bu ngeen bëggee li ngeen di lekk, seen comment dirais-je, seen salaire yooyu, bu ngeen bëggee mu rees, bu ngeen bëggee mu barkeel, liggéeyal leen askan wi te bàyyi caaxaan yi. Mais je pense que comme y a les ASP, war nañ mën a jël les ASP, indi leen benn ASP sax di fi gont suba ba ngoon jot pour le service de la nation. Bu ko defee, même bu fekkee dañuy gis maire bi mu koy fay, je ne sais pas, xaw ma nan lañ koy organiser, mais loolu dafa war, parce que lii jaaduwul. Lii ku ko xool sax doo fonk sénégalais yi. Ku ko xool doo ñu fonk, da ngay xam ñii ay nit lañ ñoo xam ni du ñu nitu dara quoi. Lii vraiment dafa ñaaw, lii lu ñaaw la daal. Xam nga mu ngi noonu la may sama cri de cœur a ngoog. Du tee dinañ leen Demalaat feneen beneen yoon, incha Allahu rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Leen ziar la may seen l'animateur, maa lay nuyu di la ziar, di la wax ni boo gisee ma wane image bi, ñu ngi ci Cambérène, dëkkub Seydina Issa Rohou Laye, muy dëkk boo xam ni dëkk bu sell la, ñu war ko sellal ba mu gën a sell. Sama cri de cœur tey fa laa koy tàmbalee jëm ci rond point case bi, mais maa ngi njëkkee tey ci marché bi ak pavage bi nga xam ni moom la fi le maire Moussa Sy def daaw ci waxtu wi bi ñuy waajal appel bi. Dañ ko defaroon, bi ñu ko defaree ba pare, camion yi yëpp ngay gaare, gis ni ñu gaare, dañ leen fi jëlee woon bañ doon dem di gaare côté géej. Fii dafa féexoon, booy ñibbisi doo am benn problème, oto yi dañuy jàll facilement. Mais bon, gis nañ ni ñëpp dellusiwaat nañ, ñëpp dellusiwaat nañ. Mu doon lu doy waar. Doon naa jéem a sax dugg ci kër yi, waaw, di jéem a laaj nit ñi nga xam ne ak ñi fi yor place, raison yi tax gars yi ñëwaat fii, ba xam xam nañ ko. Mais bon, comme les Sénégalais rek, yaa ma gën a xam, yu ci bëri duñ ko lijjanti, te ñoom ñoo ko waroon tàmbali. Liñ naan bay sa wewu tànk, nit ki fi nga dëkk, yow yaay tàmbali xeex bi fi nga dëkk ci yenn yi. Mais maslaa bi moo maasale Sénégal. Mu ngi noonu, camion yi yëpp ñëwaat nañ. Mu doon benn cri de cœur boo xam ni man Fallou mooy sama cri de cœur tey. Voilà, di présenté wu waat rek, Fallou la, un citoyen sénégalais boo xam ni sonal ñu ñun sénégalais yi, ñu koy dénoncé. Kon donc la may sama premier cri de cœur ngoog. Gis nga camion yi mu ngi gaare ba ci rond point Sëñ Mourtala bi foofu, premier garage foofu yëpp camion yi fi la gaare, te daanuñu fi woon gaare, arrêté woon nañ ko, te lii c'est dangereux. Voilà, barki dem bi ma wàccee di ñibbisi, bon, ñoom boo xoolee camion yi ci lañ ñëw di gaare, mais bu ñuy arrière di gaare rek, danger la boo xam ni vraiment war nañ ci jug. Ñu ngi interpeller le maire Moussa Sy ci lii. Suivi du am mukk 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 seen liggéey, parce que boo xoolee bu ñu defee lii pour appel bi ba nit ñi ñëw ba ñibbi, bu ñu demee un mois, 2 mois, 3 mois, da ngay gis ñu commencé bàyyeekuwaat. Agent yi fi daan monté yëpp, da ngay gis ñoom ñëpp après dañuy disparaître, dootoo gis kenn. Te loolu wax dëgg Yàlla doxalul réew. Mu ngoog, il faut que ñu pragmatique ci réew mi, parce que tey gis nga, on nous parle de coronavirus, on nous parle de yeneen virus ay ci kenn xamul. Il faut que ñu jël suñuy matukaay. Sénégal, laisser-aller bi ëpp na. Bateau le Joola jaaroon na fi te ba léegi duñ ci jël benn mesure. Mu ngi noonu la may sama cri de cœur ngoog.